Weer 18 fan moo ñu dese. 18 fan yooyu, tal nañu leneen lu dul toog di wax Macky Sall def na lii, Macky Sall def na lële, Amadou Ba dugg na fii, génn na fële. Ñun suñu yoon ci Amadou Ba, parce que Amadou Ba du jël sax quatrième, quatrième sax du ko jël, parce que ñoom xamuñu, xam nga, ñun, xam nga fi ñu toll ci ñoom, xamuñu ko ñoom. Parce que boo fekkee ne yow da ngay yeewu, xam nga, benn escorte gunge la, xam nga li ma la ah, foo jaar bàyyi fa ay millions, parce que sàcc nga, sàcc nga alalu Sénégal ba kenn xamatul, maam kenn mënta natt li nga sàcc ci alalu Sénégal. Kooku maanaam di jàkkaarloog moom, di wax ci moom, dafa am loo koy may, te dafa la am loo xamante ni day baax ci yenn saay ci combat, mooy ignorer, ignorer ba pare concentré wu. Moom la ñuy woowee focus. Sénégal, ngir Yàlla, ngir Yàlla, focus, parce que ñii ngeen di wax naan bokkuñu ci élection, ay Karim Wade bokkul, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ba léegi mi ngi ci, mi ngi, moom mooy numéro un, mooy candidat numéro un présidentiel. Parce que li tax mu nekk candidat numéro un présidentiel, moom mooy décider élection 2024 yi. Moom mooy xool, moom mooy toog fa mu nekk ci kaso ba fële ci Cap Manuel, xam nga, war tànn ne kii mooy nekk président, te kooku mooy nekk président. Karim Wade bokkul. Xam nga, Karim Wade moom mooy toog fële ci Qatar ne kii moo war a nekk président. Xoolal, kooku ñëw nekk président. Kon kooku candidat la. Bougane Gueye Dany bokkul. Bougane Gueye Dany moo war a toog fële ci cité Kër Góor gi ak tournée yi mu def yépp wër Sénégal, wax ak nit ñi, xoolal, wax ak ay militants ne leen diw moo war a nekk président, kooku ñëw nekk président. Anti système, anti système. Ñeneen ñi ci des nag, awma lu may wax ci ñoom. Buñ demee ba ci kanam, côté Pikine, côté Géejawaay, njuumte li nga xamante ni moom la ñu def, commencé ci man, ma di ko jéggulu, di ci jéggulu waa Géejawaay ak waa Pikine. Njuumte li ñu def, njuumte loolu duñ ci teel a wax, parce que dafa am ñoo xamante ni respecté wuñu nit ñi. Dafa am ay nit yoo xamante ni respecté wuñu Sénégalais yi. Benn première njuumte bi gën a rëy ci histoire Géejawaay mooy Ahmed Aïdara. Man maa koy njëkk a wax, parce que man duma dox ci naaféq, duma dox ci lenn naaféq, te ñoom ñooñu ñëpp ay naaféq lañ. Lépp lu ñu waxoon askan bi ak la ñuy def tey du doon benn. Te li may wax, waxuma ko ci sama bànneexu bakkan, dama koy wax ci njàmbat tu sama askan di waa Géejawaay, ci ay jëf yu ñu teg suñu bët, ci ay wax yu teggeeku, ay jëf yoo xamante ni ñun musuñu woon xalaat ne loolu ñun dinañ dem ba egg ci. Parce que amul lu ñu waxul Alioune Sall fii Géejawaay, amul xeex bu ñu xeexul ak Alioune Sall fii Géejawaay. Mais man dama gëm ne 2 ans yi ñu génn nii, buñ fi bàyyi woon Alioune Sall moo gën ci ñun junni yoon ñuy wax naan koo xamante ni xamul sax, xamatul sax mbeddu Géejawaay yi, fii mooy mbedd bii wala mbedd bële, xamatul sax numéro téléphone yi koy woo, parce que pouvoir la doon wut. Ba pare, ñun faluñu woon maire pour muy dem di tës, faluñu woon maire pour muy delluwaat ci ay télé fajar naan day toog di commenter, faluñu woon maire pour bu ñu wootee ñun ñi nga xamante ni ñoo daan toog di dajaloo, di wàcc ci terrain bi, di xeex, buñ la woowee nga ñuy yóbbu vidéo caméra naan maa ngi plénière, xam nga li ma la, wala maa ngi réunion, ah, pour jéem a fal koo xamante ni du mës a nekk président fi. Man du ma tardel sama bopp ci lenn, te man maa leen ko garantil. Ahmed Aïdara munul, amul ak fu mu mën, même bu ko Macky Sall jëloon def ko directeur de campagne, Pastef jël ko def ko directeur de campagne, munul fal président fii Sénégal, parce que ay jëfam moo ko wane.
7 ans, 7 ans la ñu ànd ak moom di xeex. Ma nekk Amérique ba ñëw Sénégal. Foo yëkkatee sa téléphone woote di joxe conseil wala dara, xoolal, même boo coupé sax, ci saa si mu woote waat. Mais tey ñun ñooñu amuñu xalaat Géejawaay. Ñun ñooñu, ñun ñooy woote, bu ñu wootee ñu mel ne ñu ñuy tànqamlu. Ñun ñi doon xeex di wut doomu Géejawaay bu toog Géejawaay, ñun ñooñu ñoo fal maire. Maire bi xëy même pas may ñu sax weer, tuxu génn Géejawaay. Ñii kan lañu yab? Ba pare defe ne ñun ay bétail lañu, bétail électoral. Kooku du Assane Diouf te du bokk ci boobu askan. Géejawaay amagul président. Géejawaay amagul président. Géejawaay amagul maire bi mu soxla. Géejawaay, man maa leen koy wax, amu leen maire bi ngeen soxla, parce que man maa àndoon ci campagne bi ne leen garantie bis bu ñu demee ba yëf yi teguwul ci yoon, man maay njëkk kii njëkk a génn xorom. Eggaguma ci xorom nag, mais bis buñ ci eggee, xolal, wallahi dinañ leen xorom ba géej gi wàcc, parce que gënu leen Macky Sall, gënu leen Alioune Sall. Ñun population la ñuy xeexal. Ànduñoo kenn lu dul ki ànd ak population bi. Moo tax yeewu leen. Waxtaan yi may waxtaan ak yéen, lenn kese la. Man daray àdduna, lu ñu naan alal wala nu ñu naan lii moo fi ne, yóbbaalewu ma. Ngeen baal ma, yóbbaalewu ma. Xaalis du ma yóbbu, suuf si ñuy joxe du ma yóbbu, alal ji ñuy sàcc ci mairie yeeg ci ministère yi du ma yóbbu, salaire u Assemblée nationale du ma yóbbu, parce que heure bu ma yeewoo maa ngi dajeeg ñoo xamante ni xalaatuñu sax, ñoom xalaatuñu maanaam dem toog rek nekk benn sax secrétaire ci école bi. Waxuma laa nag bay xalaat lu jëm ci état wala leneen. Ñooñu li ma leen tanee, man ci loolu la sama bët nekk, mais sama bët nekkul ci ñi nga xamante ni ñoo yor li ñuy coow. Non, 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 sama yoon nekkul ci loolu. Man dund gu sotti laay lijjanti, dund gu sotti. Te dund gu sotti mooy nga mën a muñ, gëm Yàlla, xam ne liggéey bi nga xamante ni moom ngay liggéeyal jaam yi, xoolal, Yàlla rek moo la ko mën a fay, mais doomu aadama du la ko fay, poosu doomu aadama du la ko fay. Erreur yi ñu def, erreur yi ñu def moo tax élection bii di ñëw nii, ma ne leen élection du élection bu ndaw, du élection wu dañoo mere Macky Sall rek dañoo war a fal keneen. Élection wu tànn la, tànn la. Te man kiy tànn président bii di ñëw, man ci laa bokk, man mii ci laa bokk, parce que damaa tàmbale xeex bi depuis 2017, ñu naan l'insulteur public. Ba tey ñi toog ñëpp, ñëpp di wax, ku ci nekk boo tëddee ci sa lal, xolal des ak sa njegenaay kese, di nga xam ne am na lu Assane Diouf def ci yow ba nga mën a taxaw tey pour wax ak sa askan. Dara duma yóbbaale, jara duma yóbbaale. Jombuma dem marché poisson di yanu ji dàmba, liggéey la. Jombuma delluwaat di langi super, liggéey la. Jombuma nekki menuisier wala maçon wala manœuvre, liggéey la, parce que sama ñaq laay demee. Jombuma ci lenn.
Kon war ngeen a xam ne xeex bi du xeexu toog ci télé yi di emmerder nit ñi, du xeexu nit ku mel ne Ahmed Aïdara dem toog 7 ans di ànd ak ay nit ñu di la xeexle, 3 ans ngay jaabante buntu kër Assane Diouf ba ki la jël tey def la xolal, def la directeur de campagne. Wallahi billahi, barke yonenti Yàlla Muhammad, loolu rek mooy waat. Sama buntu kër gi la doon ñëw di ma saraxu pour ma dem wax ak moom pour mu dimbali ko. Wax bu bon bu ne wax na ko ci moom, wax bu bon bu ne, billahi wallahi wa taalaahi. Ba bërki dem boo njaay bi ma leen di gedd di leen wan ginnaaw, bëggatuma leen gis sax. Wax bu bon bu ne toog naa ci bureau biir mairie ba ñu wax ko ci ki nga xamante ni moom la jël tey ne moom mooy woyaayoo directeur de campagne am. Sénégal, Géejawaay, nit booy xeex dëgg, ah, boo juumee da ngaa war a dëggu, wax askanu lëmm ne leen dañoo juum, te ñun dañoo juum, dañoo juum, dañoo juum ci tànn maire, dañoo juum ci am yaakaar ci ay nit yoo xamante ni ñoom maanaam ay comédien la ñu woon. Li Macky Sall wax noonu, wax ko ci ay revue de presse ak affaire yooyu bi muy wax, moom la doon waxal. Te am naa ci lu bari loo xamante ni bis buñ ci eggee ci élection la ñu jëm, du ñu bàyyi benn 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 doomeram, benn doomeram laa wax. Xam nga, di dugg ci élection yi di manipuler sénégalais yi, te man Assane Diouf may dund, wallahi billahi, jamais de la vie. Te loolu moo commencé am ay nit yoo xamante ni yoruñu dërëm pour campagne, yoruñu un franc sax pour campagne, bëgg a dugg ci campagne bi rek pour wut fu ñu jafanduwaat. Bu ko defee Macky Sall commencé na, man maa leen ko wax de, commencé na di recevoir ay candidats yu nekk ci opposition bi, ci opposition bi jàll ci 20 candidats yi, xam nga, di def ak ñoom ay négociation pour dëggal yoonam. Man maa leen ko wax, te fii ak ay fan di ngeen ci am lu leer. Fii ak ay fan di ngeen am lu leer ci li leen Assane Diouf wax, parce que man buzz yóbbuwuma, buzz ànduma ak buzz. Man wax lu sénégalais yi di jariñoo ëllëg, loolu laay def. Bi ñu toogee fii, sama doomu ndey di sama rakk Ousmane Sonko, waa këram yi di wax non, amuñu plan B, amuñu lii. Ba may toog wala fajiri di ko wax, xoolal bi ma yeewoo sama téléphone bi da doon toj: non grand, waroo wax lii, nangam nangam, parce que yow gaynde nga, xam nga Macky Sall da lay déglu, xam nga boo waxee lii da nga koy yokk doole. Non, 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 yokk ngeen ko doole yàgg na. Mu préparé boppam ba jekk. Après yéen ngeen bëgg a ñëw taxaw ci wax kese, wax bu teguwul fenn, wax boo xamante ni yow wóor na la ne ñi ko doon wax ñépp wóor na leen, wóor Yàlla ne Macky Sall du toog benn 3 ans, 3 ans, 2021 ba 2023, muy fexe rek rocci Ousmane Sonko am fu mu ko làq. Mu dem ba rocci Ousmane Sonko am fu mu ko làq, defuñu lenn lu dul par force day nekk candidat. Yéen ngeen waroon wax par force da ngay libérer Ousmane Sonko, loolu moo waroon a njëkk. Mais la ñu njëkk a wax non, da koy jéem a neutraliser, parce que par force Ousmane Sonko day nekk candidat, par force mooy suñu candidat, par force amuñu plan B, plan A. Ma toog wal fajir na leen par force dañuy am plan B, plan A ba Z, ba Z. Parce que affaire bi du woon Ousmane Sonko kese, affaire bi population bu Sénégal la woon. Te communication bërki démbam dëggal na li leen Assane Diouf doon wax. Dañu toll ci jamono yi, dañu toll ci jamono yi analyse, dañu toll ci jamono yi.
Concentration, dañu toll ci jamonoy focus, dañu toll ci jamonoy dégloonte, tolluñu ci jamonoy naa wax rek pour mu am buzz. Ay nit nekk ci diaspora bi, ku dàq fen sa morom nga ne kii. Ba pare sénégalais yi bëgg a concentré wu ci ñoom. Yéen ñi nekk biir Sénégal, bu fekkee ne liy xew biir Sénégal da leen di ump, du ngeen ci xam dara, ba ña nekk ca diaspora bi ñoom ñoo leen di jox information li xam Sénégal. Mooy yéen xeexagu leen, yéen takkagu leen seen ngemb sax ba naan da ngeen di bëree, waxuma laa nag na da ngeen di xeexi. Focus, focus, my people. Ousmane Sonko ba léegi candidat la, te wan na leen ko bërki démb, ba léegi candidat la. Parce que message u candidature nekkul ki nekk ci mbedd mi di taxawaalu, parce que am na ñu nekk ci mbedd mi, ah xoolal, ñu nekk candidat. Misaal bi lenn dong la, am na fi ñu nekk ay candidat di wër dëkk bi di wax, te fu ñu taxaw ñu sonkoriser leen, fu ñu taxaw ci dëkk bi ñu sonkoriser leen. Loolu mooy Ousmane Sonko candidat la ba léegi. Am na ñu nekk ci 20 candidats yi, 20 candidats yi, bind leen, bind leen. Bu fekkee ne yéen sénégalais, man Assane Diouf, xeex bi ma leen xeexal wala lépp lu ma leen fi mës a wax dafa am dara lu ci teggeeku, lii ma leen di wax bu mu leen amal benn njariñ. Mais bu fekkee ne li ma leen di xeexal wóor na leen ne, wóor na leen ne li leen Assane Diouf doon wax at yi yépp moom ngeen di dund tey, jàpp leen tur yii ma leen di wax. Mame Boye Diao, bu leen ko may muy taxawaalu ci benn mbeddu Sénégal naan day campagne pour sénégalais yi ak lu mu mënti wax nag, parce que waxul lenn lu ump Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye, bu leen ko may mu taxaw fenn ci mbeddu Sénégal yi di wax lépp luy taxawal maanaam nguur gii di ñëw, parce que réerewul ak Macky Sall. Billahi wallahi wa taalaahi, barke Muhammadu Rasulullahi, lu leer laa leen di wax nag, lu leer. Man ci gëstu laay dox ak information. Information sama bakkan bii 7 at ci ginnaaw laa ko joxe woon pour sénégalais yi. Ba ñu maa dee pour Sénégal, ba ñu maa tëdd kaso pour Sénégal, mais danaa wax sénégalais yi loo xamante nii, xoolal, bis bu ma deewee dinañ ne ah, waa ji waxoon na ko. Bu may dund tamit, bu ma génnee ci mbedd mi, di nga ne di nga tase ku la ne ah, Assane waxoon nga ñu nangam. Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, ñetteel bi mooy Boun Dionne. Boun Dionne réerewul ak Macky Sall ci lenn. Dégg ngeen li ma leen wax. Ñu ñëw nag ci ki mu jël, nga xam ne moom la gën a humilier ci histoire Sénégal, parce que wóor na ko ne du gagner élection, mais dafa jël affaire yi dëpp ko, teg ñenn ñi ci ginnaawam ne bu fekkee ne moom barastiku na, ñii ñoo koy gàttandu. Maanaam moom bu rëccee ci kaw tablier bi, ñii ñoo nekk ci suuf, ñoom ñoo koy gàttandu. Maanaam électorat bi ñu bëgg a lëbëj, buñ ko lëbëjee, ñooñu ñooy taxaw ci ginnaawam moom Amadou Ba. Xoolal, bu ko defee buñ xamee wóor na leen ne ñoom duñu bokk sax ci quatre premières yi. Loolu moom lu garanti la, lu garanti la. Man sama sondage du sondage u ay télévision, du sondage u ay Union européenne, du sondage u ay Nations Unies, du sondage u Assane Diouf la biir Sénégal, dëkk Sénégal, di waxtaan ak sénégalais yi, di gis seen naqar, di ànd ak ñoom ci seen naqar, ba pare di leen ko jooyle chaque jour. Ba pare ñu may dab ci mbedd mi di wax, may déglu 90 personnes yu ma dajeel, maanaam benn benn nit moo ciy wax sax ba tuddal la jëfi Macky Sall, wala koo ci dajeel mu lay wax jëfi Macky Sall, nekk na koo xamante ni xoolal ma ngay lekk ca milliards yi Macky Sall teg ci taabal bi, tegal ko yenn nit yi pour ñu manipuler élection yi di ñëw. Te milliards yi génn na ba pare, milliards yi génn na ba pare.
Milliards yi mi ngi circuler ba fii Jidda Caaroy Kaw, ñuy joxe ay scooter, di dajale ay jigéen ci marché poisson bi, génne xaalis di leen ko jox. Ay jigéen ñu ñàkk conscient, parce que xalaatuñu ne ñoom seeni doom amuñu liggéey, seeni doom amuñu métier, seeni doom ñooy taxawaalu ci mbedd mi. Ñu Macky Sall jël ay milliards jox ko benn Modou Gueye ak jabaram ak Ablaye Timbo ak waa këram, ñu leen di dajale, di leen jox ay cak-cak, di leen jox ay 150 000, naan ay financement des femmes. Yee, 12 ans kenn financé wu leen, 12 ans kenn financé wu leen. Comprendre naa seeni coono, comprendre naa seen naqar, comprendre naa ne alal ji ñu leen di jox, xam leen ne seen alal la, yéena ko moom. Macky Sall defalul Sénégal lenn loo xamante ni ci liggéeyu ndeyam la wala liggéeyu baayam, amul. Suñu alal, suñu TVA, suñuy impôt. Bu sa yaay jëndee suukar, wala mu jënd sunguf meew, wala mu jënd mayonnaise, wala mu jënd mburu, wala mu jënd fëriñ, wala mu jënd këriñ, wala lu mënti jënd, am na TVA bu ciy génn, 18 francs. TVA yooyu, xoolal, moom la ñu dajale, moo defar TER, mooy fay boru TER, moo defar BRT, mooy fay boru BRT, moo defar tali yi nga xamante ni ñi ngi leen di wax naan li Macky Sall teg ci dëkk bi ci ay tali. Xanaa jaaroo croisement Sam? Xanaa jaaroo marché Njaareem boo dëkkee Géejawaay? Xanaa jaaroo route des Niayes? Xanaa jaaroo tali bu mag, wala jaaroo tali bu bees syndicat, wala jaaroo Icotaf, wala jaaroo Caaro Yëmbal, wala jaaroo Jàmmagën, wala nga jaar Jaksaaw? Ban tali la fi Macky Sall defar, yéen Sénégalais yi? Wax leen ma ko. Politique, tali yi muy jaar di dem di politique yi, ah, tali yi muy jaar di dem di politique yi, ban tali la fi Macky Sall defar? Dugal Parcelle, Amadou Ba mii ñu ne moom la ñu bëgg a jël def ko seen président, dugal Parcelle, am nañ fa ay liggéey yu mag yuy ñëw ci 17 fan yi di ñëw. Sama rakk Aline Diouf, préparel. Képp koo xamante ni followers nga ci Sénégal, di liggéey pour Sénégal, préparel, parce que fen yi nga xamante ni moom la waa Bennoo Tas Yaakaaru Askan bi fen, ànd ceeg yenn maire yi ñu mel ne Ahmed Aïdara, ñu dafa ne ñun dañuy nelaw. Nelawuñu de, nelawuñu seconde. Barki Rasulullah, seconde nelawuñ ko. Dinañ feeñal lépp balaa may dee. Ñu naan barki Dembo Njaay la benn femme def benn vidéo Grand Yoff di leen wan BRT bi, maanaam coono bi BRT bi teg ci kaw Sénégalais yi. Moo tax ma am question pour yéen Sénégalais yi, yéen Sénégalais yi liggéey, am seen alal, jënd seen oto yi, war koo dawal, di fay assurance, di dem di dagg visite technique ci réew mu toll ne Sénégal. Ñu ne Sénégal émergent, le Sénégal est émergé. Benn service 2000 moo fi am pour nga dem am, pour nga dem rek mën a am visite technique. Ñenn ñi dañuy fanaani. Dëkk boobu ñu ne dafa émerger. Xalaat leen dëkk boo xamante ni da nga am sa oto, jënd ko, di ko daggal assurance. Xanaa loolu defoo ko pour garer sa oto pour sa buntu kër, danga ko defar pour dawal ko ci tali Sénégal yi, dawal ko ci mbedd mi nga dëkk. Ñu dagg Géejawaay ba centre ville, tudde ko BRT.
BRT boo xamante ni yéen ñiy xëy yor économie Sénégal, yor seeni oto, ànd ak seeni njaboot, war a liggéey, yéen laay waxal. BRT boobu, ñaata ci ay doomu aadama ñooy xëy toog ci circulation bi ci diggante ni dara loo xamante ni garanti na la sa dem ak sa dikk ci tali boo xamante ni même pas matul sax 3 mètres. 3 mètres lañ la bàyyil pour yow mi dagg sa dem wuti sa visite technique, fay am sa carte grise, def sa mutation, dagg sa assurance, ñu néewal la doole. Ba pare ñu naan BRT dafa rafet, nangam ak i nangam. Mu jóge centre ville ba Géejawaay, déggul Macky Macky, Sonko Sonko rek lay dégg, Sonko Sonko rek. Sénégal du ñu juumaat de. Man duma ko fekkee, du ñu juumaat, du ñu juumaat. Candidat yi mu jël, ki ci waroon a gën a xarañ ne moom la teg ci bopp bi, parcelle gi mu dëkk, yéen ñi fa dëkk xam ngeen ne munu faa nekk sax chef de quartier. Amul benn quartier bu Amadou Ba di dugg biir parcelle ne dama bëgg nekk chef de quartier, te chef de quartier bi gënu ko faa populaire. Kooku fan lay nekk chef de quartier? Lan la mën a nekk? Lan la fa mën a nekk? Dara. Amadou Ba mësta gagné sax. Mës man Assane Diouf mi rek, man Assane Diouf mi rek, man mii rek, Yàlla def na bokk naa sax ci élection ba ñu fal ma ay carte sénégalais yóbbu ma conseil municipal. Amadou Ba carte musu koo yóbbu fenn fu dul décret, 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 décret. Lang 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 lang, lépp da koo lang. Préparez-vous, préparez-vous Sénégal. Affaire yi du caaxaan de, barki Sëñ Touba. Affaire yi du caaxaan. Affaire yi du xaaral ma teg lii dem te ñëw. Affaire yi 12 ans la nekk suñu affaire, ñun ñu di ko waxtaane 12 ans ba mu des 27 jours, 27 jours, 27 jours moo ci des. 27 jours yi mooy samedi ba dimanche fajar nga yeewu, urne yi ubbi, ngeen war leen a taxaw, taxaw ak sa carte d'identité, chargé sa téléphone guddi gi yëpp, taxaw ak sa caméra, bul bàyyi benn information. Man loolu mooy sama liggéey. Man wara nekkuma woon ci wax ji ay non, amuñu plan B, amuñu non. Man xoolal, dama am plan B bu yàgg, am A ba Z ba Y, dama ko am bu yàgg, parce que dama ne budul man di Sénégal, budul man di Sénégal. Budul Abdou Karim Gueye di Sénégal, budul Fadilou Keita di Sénégal, budul Ousmane Sonko di Sénégal. Sénégal rek ci kanam, avant tout Sénégal. Loolu la leen Ousmane Sonko wax bërki démb. Message boobu moo jàll, anticiper te des na, jeexagul de. Barki yonent bi jeexagul. Sa ñun nekkuñu fi woon di taxawaalu rek, nekkuñu fi woon di taxawaalu rek de. Si te kër góor gi min nañ ko lool, te Yàlla mayoon nañu xelu xolal ñu mën a rocceeku dugg Waxtaan